Ngeen defaral na nag sama làmp yi tàkk. Yéen ñett kër, yéen xale yi def moment bi yëpp maa leen jur. Yal na leen Yàlla yokk, may leen wér ak fan wu gudd ak yokkute.
Ah, lii Cheikh Ibra moom daal, ku ko defar defaru ba faaw. Aajo yi dina faju, mbir yëpp dina jub, da ngeen am li ngeen soxla itam ba am lu ko ëpp nag, ndax mën na barkeel, na bari loolu te barkeel. Ah, bu ko defee da ngeen mën a def leneen lu ëpp loolu.
Vraiment ñu ngi leen di sant daal yéen ñëpp. Kër Cheikh moom, comme li ngeen wax moom, soxla na wax dëgg Yàlla defar moom, ndax xam naa ni moom bu ma nee waxul ne ci quartier yi gën a deltu gannaaw ci la war a bokk fi mu ne, ndax lëndëm na, am na insécurité, lépp am na fi. Waaw, fii ba taliba kenn amul làmp, amul dara. Waaw, bu tawee amoo foo jaar. Loolu tamit xam nga vraiment baaxul ci koñ.
Di rafetlu nag jataay bi te xam ne lii ba mu waree am dafa yàgg, du tey, waaye nag xëy na tey la ko suñu boroom dogal daal. Waaw, kon nag lii ñu ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam ba ngeen am ci lu sut seen njort.
Ah, di am kontaan ci li nga xam ni moom moo leen tax a jóg, ndax ànd defar sunu gox moom, loolu defe naa du lenn lu dul lu rafet loo xam ne day jëmale kër Cheikh kanam. Ndax nag it bu fekk ne ay jeunes ngeen jóg ni da ngeen a bëgg a defar seen gox, mun def lu dul ñaanal ci, te duñ defit lu dul di ñaanal ñi nga xam ni ñoom ñoo jóg pour defar def ko, Yàlla guddal seen fan, may leen wér.
Bu ñuy wax nag leeral di ko defee kër maam Cheikh Ibrahima Fall, kon loola moom lu war la tey, nekk na loo xam ne tamit ku ko gis wala nga dégg ko rek da nga rafetlu ci liggéey boobu. Di ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall, barke Baye Cheikh Ndaw mi nga xam ne nii ñun mooy suñu bunt ci kër Cheikh Ibrahima, ni ngeen leeralee gox bi, yàlla na seeni mbir leere fii, yàlla na leere fan jëm.
Di leen xamal ne seeni doom ñoo ànd. Ànd gi nu ànd nag, defuñu ko ci lenn lu dul bëgg a suqali li nga xam ne moom mooy sunu gox bii nga xam ne mooy Kër Cheikh. Ànd gi ñu ànd nag, defuñu ko lenn lu dul bëgg a jëmale gox bii nga xam ne moom mooy Kër Cheikh ci kanam, ci lu baax, mu jëm ci wàllu social, waaye jëm ci wàllu li nga xam ne moom mooy développement. Ñun nag ñu nekk ay doomu Kër Cheikh, àndandoo. Àndandoo gi ñu àndandoo nag nekkul lenn lu dul taxaw li nga xam ne moom moo war a jëmale Kër Cheikh kanam. Ñu àndandoo ko, ku am xalaat, ku am koom, ku am leneen, ñu andi ko, yëkkati ko, dugal ko ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Mouvement bi nag, biñ ko sosee, sosuñu ko ci lenn lu dul taxawu ko. Mu nekk mouvement boo xam ne ñu ngi ko dippee Mouvement pour le développement et l'entraide, ànd suqali suñu gox. Mu nekk mouvement boo xam ne bu bees la, di doog a juddu ci li nga xam ne moom mooy gox bi. Gox bi nag, buñ ko waxee moom mooy Kër Cheikh, waaye gox bi buñ ko waxee moom mooy Diourbel, gox bi buñ ko waxee moom mooy Bawal. Ndax lépp loo xam ne nii Kër Cheikh war na ko am, Diourbel war na ko am, ñun ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy yëngatu, ci loolu la ñuy lijjanti suba ngoon, guddeeg bëccëg. Tey nag ñu nekkoon ci bis boo xam ne bis bu màgg la, mu nekkoon sensibilisation jëm ci li nga xam ne moom mooy wàllu mbas mi, ndax ñëpp xam nañ na mbas mi rëmb na réew mi, rawatina troisième vague bi. Ñu doon def distribution de masque ak li nga xam ne moom mooy éclairage public. Kon loolu moom mooy li nga xam ne moom moo ñu yëkkati woon tey, ñu génn tey àndandoo ñun ñëpp. Ñuy ànd nag ak ñi nga xam ne daanaka ñëpp la ñu àndal ci Kër Cheikh, gox yëpp ci Kër Cheikh, maanaam mooy pàcc-pàcc, mën nañ koo woowee quartier, ay nit ñi nga fa di leen représenté. Bu ñu waxee Ndargu Ndaw, wax Kër Cheikh ci biir, wax fi nga xam ne moom mooy Kose Pikine, wax feneen ak feneen, jafe nañ ne ñun ñëpp ñu ngi ci biir àndandoo ak ñun. Donc ñuy lancer rek benn appel ci ñi nga xam ne ñoom ñooy lañ seqal dëkk bi, muy ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu leen di woo pour ñu ñëw massivement adhérer ci li nga xam ne moom mooy mouvement bi, ngir Kër Cheikh mën a jëm ci kanam, ngir Diourbel mën a jëm ci kanam. Waaw, ànd defar suñu gox daanaka mën nañu wax ne décliné na benn feuille de route boo xam ne daf ko war a def, parce que doxuñu pour di dox rek di dem. Dafa am yu étape yu bari yoo xam ne ay plan d'action yoo xam ne teg nañ ko. Donc mën nañ ci citer rek plan d'action li nga xam ne jëmale nañ ko ci wàllu éducation tamit, dañ ciy yëngatu. Donc ñi ngi bëgg a jëm ci li nga xam ne moom mooy ouverture des classes. Am na luñ ci bëgg, am na luñ bëgg tamit ci avant rentrée des classes. Gis nañ bu baax a baax a baax école yi ni muy mel ak surtout insalubrité bi. Loolu tamit am na luñ ci bëgg a dox. Am na loo xam ne ñu ngi koy bëgg a dox ci wàllu Kër Cheikh tamit. Gis nañ ne ñoo am problème mu dépôt d'ordure.
Ak ramassage. Loolu tamit nekk na ay yu bëri yoo xam ne peut-être mënuñu ko lister, c'est trop long, mais lu ci nekk def nañ ay activités, tenir ko ba pare war ko def. Actuellement nag, ci li nga xam ne moom la ñu war a dugg, muy étape bi nga xam ne moo topp ci étape éclairage bi, parce que bi première phase bi la, mais dinañ dugg ci li nga xam ne moom mooy reboisement, parce que loolu tamit dafa am solo, nekk na loo xam ne tamit daanaka yàggul dara dinañ ci dugg, incha Allahu taala. Ñu ànd ko ak ki nga xam ne moom mooy sunu coordonnateur ci wàllu woowu, muy Mouhamadou Lamine Thiam.
Waaw, comme ni ñu ko seetloo tey rek, dañoo amaloon benn bis bu nga xam ne dañ ko jagleel lu jëm ci wàllu éclairage public ak wàllum sensibilisation jëm ci mbas mi. Ci biir loolu nag, bi ñu xëyee ba léegi, ñu ngi mener suñuy activité di ko déroulé ci li nga xam noonu laa ko bëgg a waxee sànq nii. Ndax ci lu jëm ci wàllu éclairage bi, daf ci am zone yoo xam ne dafa mat di leeral, fekk ñu fa woon ay lampes. Donc ñun ñoo ko fa def, muy doon zone yoo xam ne man dama ko tuddee les nouvellement implantés. Am ci zone yi nga xam ne fekkoon nañ fa ay lampes yoo xam ni defoon nañ ko fi ba pare, waaye dafa nekkul lampe yoo xam ne dafa défectueux, dafa amoon panne. Ci biir loolu it dinaa ci indi ay leeral. Ci wàllu sensibilisation bi, jot nañu def lu toll ci 26 kër, muy 26. Jot nañ ci séddale lu toll ci 250 masques yoo xam ne dañ ko séddale, mu ànd ak message de sensibilisation bi nga xam ne dañ ko waroon a jàllale ci biir, comme ni ko kër docteur yëpp diglee ñu war ko defee noonu. Ci biir lamp yi, am na ci 13 yoo xam ne jot nañ ko def. Ci biir 13 yi, 10 yi dañ ko fekkoon ñu defar ko ba noppi, donc dañ ko doon yeesalaat, changer lampe bi ci nekk, indi ci beneen. Ñett yi ñun ñoo ko fa def, muy loo xam ne mouvement bi ñoo ko jënd ci seenu koomu bopp, implanté ko fa, muy lampe yoo xam ne lampe yu bees la. Donc mën nañ ci jàpp 13 ci fi nga xam ne fi la ñu taxawandi nii, ndax activités yi day continuer ba suba. Donc à mi parcours la ñu nekk. Donc résultat bi ma la jox ni mooy li nga xam ne à mi parcours moom la ñu defagum. Donc taw bi moo ñu xaw a empêché ak yenn aléas yu nga xam ne jotuñu ko woon a tenir en compte au début. Mais ci biir loolu, lii ma la wax ni defagum nañ ko ba noppi, te incha Allah fii ak suba li ci des lépp ci jëm ci wàllu lampe wala ci message de sensibilisation bi dinañ ko eggale, incha Allah. Waa ci biir loolu, initialement bi nga xam ne ñu ngi door, 53 lampes la ñu recensé woon yoo xam dañ ko war a defar. Ci biir 53 yooyu, am na ci yoo xam ne, comme ni ma la ko waxee sànq, yu bees la yoo xam ne ñun ñoo ko war a defar. Am ci yoo xam dañ ko fekkoon moo am ay jafe-jafe, ñu war koo yeesal. Ci biir campagne de sensibilisation bi nga xam ne ñu ngi ko doon mener ak distribution de masques yi, 2000 masques la ñu prévoir woon pour joxe ko, waaye vu condition climatique yi ak météorologique yi moo tax loolu antoogul fi mu toll nii. Donc ñu ngi taxawandi ci 250 masques, muy 5 cartons de 50. Foofu la ñu taxawandi fi mu toll nii, mais matériel bi yëpp moom disponible na quoi. Waaw, message bi message rassemblement lay doon, parce que lii defuñu ko pour ñun. Fii kenn ku ci nekk bàyyi nga sa buntu kër te defoo fa lampe, bàyyi nga sa buntu kër te bu doon message de sensibilisation bi rek, yaakaar naa foofu lañ ko njëkkee, mais doyut. Donc lii dañ ko def pour génération yi nga xam ni moom ñoom la ñu tollool jamono, génération yi nga xam ne moom la ñu bokkal koñ bi, génération yi nga xam ñoo nekk dans les autres quartiers voisins, ñu mën ci jël exemple, parce que àdduna nit lépp lu muy def di ko fësal, dafa bëgg nit ñi di ko ci roy. Ci loolu la ñu taxawal ni ngir inspirer bépp génération bi nga xam ne ñu ngi déglu ak di ñu bàyyi xel, ñu mën a jël exemple koñu ba ñu nekk, gox ba ñu nekk, bu ñu xeeb dara, fa nga xam ne fa la seen doole yam ak seen xel, nañ ci jóg. Yàlla baax na, ñu jóg ñëpp jàpp, Jurbel jëm ci kanam.
Dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, dañ koy rafetlu bu baax te it kontaan ci lool, ci surtout ñi ngeen ko àndal di ko defee. Waxuma la dara ndax, waaye fii ñax mi ni mu doon bëree ak ni mu doon lëndëmee, ndox yi taay yeeg yooyu yëpp, ngeen ñëw fi bëgg a fi jële fi loolu lépp, dañ ciy kontaan lool.
Kontaan naa ci lool, def ngeen lu rafet. Lii ngeen def lu rafet la, lu baax. Yàlla na sax te ngeen gudd fan, ànd ak barkeek barkeel. Yàlla na ko sa borom def. Li ngeen def moom rafet na lool, baax na.
Li ngeen def lu am solo la. La ci njëkk mooy koñ bi nga xam ne ku ne xam na ne ci ay jafe-jafe ci la nekk, ndox yaa ngi fi taa, waaye lamp yi benn tàkku ci, ngeen leeral ko. Loolu tamit affaire bu am solo, sant nañ ci bu baax a baax a baax. Te xëy na su ma santee daanaka damay boolewaale waa koñ bi yëpp, santaale leen.
Waaw, li ngeen di def moom lu baax la, defar sa gox moom lu baax la, te yéen ci yéen lañ am yaakaar. Yéenay suñuy doom, ñu ngi leen di ñaanal fu ngeen bëgg a teg seen tànk, Yàlla na ngeen ko fa teg.
Bu ngeen jógee, wax dëgg Yàlla, ngir taxawu loolu, tàmbalee ko ci éclairage nga xam ne tali bi ak biir koñ yi ak fépp foo xamante ni si rek am na lëndëm lëndëm, yéen a ngi fay monter ay lampes di ko leeral ngir kaaraange ak askan wi. Kon loolu dañ leen ciy sant nag bu baax a baax.
Ne quartier bi li mu tumuranke bari na lool. Bu guddee, dégg nga maam, na ma Yàlla baal, bépp yëpp day def lëndëm këriis. Kon bu ngeen demee dem ba am xalaat boobu nag, indi ne lii rafet na. Quartier bi fu la fi neex jaar. Bu bëccëg bi lamp yi leer na, Touba Ca Kanam na.
Ñi ngi ñëw nag tey Doon am liggéey boo xam ne ñu ngi ko doon def ci kuréel goo xam ne dañ cee dëppoo. Kuréel gi tuddoon Mouvement pour le développement et l'entraide, ànd defar suñu gox, muy kuréel gu yees goo xam ne ñun ñi dëkkee Kër Cheikh, dëkkee Diourbel, rawatina Bawol gi yëpp, ñun ñoo ko lëkkaloo di ci dox, di œuvrer nag ci wàllu social, mais ci wàllu développement. Tey ñu ñëwoon ci benn point bu am solo boo xam ne ñun ñëpp gisoon nañ ko fii ci Kër Cheikh, muy wàllu éclairage xawoon fi tumuranke. Donte ne nag am na loo xam ne def nañ ko fi, ñu koy rafetlu, di rafetlu ñi nga xam ne ñoo ko def, waaye am na lu ci manqué woon. Li ci manqué woon mooy lamp yi nga xam ne dafa fayoon, yeneen yi amuñu ruq yoo xam ne wala ay quartier wala ay ruelle wala rue yoo xam ne amul woon ay lamp. Ñu installé fa lampe, defaraat loolu, reprendre lamp yi nga xam ne moom moo commencé kàdd ga ba kër Baye Laay, romb ko marché sump ga. Kon loolu mu nekk liggéey boo xam ne dañ koy rafetlu, di ci rafetlu bu baax a baax a baax mouvement bi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, di leen masawu coono, di rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ne Mbaye Sylla moo ko jiite woon, ànd ko ak ñun ñëpp, waaye ànd ak équipe boo xam ne ñu ngi jógee Senelec. Kon loolu nag ñoom dañ leen a woo pour ñu ñëw jàppale ñu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu, mais ñu ngi jaajëfal tamit waa Baol Time. Suñ waxee Mor Sène, yóbbaale nañ ñëpp ci taxawaay bi nga xam ne def nañ ko ak couverture médiatique bi nga xam ne ñu ngi ko doon assuré. Di remercier ñëpp ñi nga xam ne nii ñëwoon nañ fi, muy Kulim Dioum, Cheikh Bamba Diouf ak ñoom ba Fadel Info, ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi taxawu liggéey bi, ak soxna Oumy mi nga xam ne daanaka mi ngi nekk ci Sud Communication, ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko di relayer li nga xam ne ñu ngi koy def. Te loolu jubluwuñ ci lenn lu dul montrer la voie, ndax kuy def lu baax di ko fësal, da nga bëgg ñun ñi gis ko, roy la ci. Bu ko defee ñun ñëpp ñu defandoo ko, mbir mi jëm ci kanam. Ñi ngi sant bu baax a baax nag waa Migrant FM. Bu ñu waxee ki nga xam ne mooy DJ Modou Ndiaye, daanaka yóbbaale nañ waa Migrant FM yëpp, waaye di sant spécialement waa membres yi nga xam ne ñoo nekk ci Mouvement pour le développement et l'entraide. Ñoom ñëpp n'ont ménagé aucun effort pour la réussite des 10 activités yi nga xam ne moo nekkoon ci éclairage, mais sensibilisation aussi sur la Covid 19. Di sant tamit ki nga xam ne moom mooy ICP wu maternité bi nga xam ne moom mooy maternité Elisabeth Diouf, parce que dem nañ fa waxtaan ak moom ci wàllu li nga xam ne moom mooy sensibilisation pour ñu mën ko jàllale. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di leen wax ne ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk ci secteur bi ñu mën a adhérer ci mouvement bi ngir ñu mën a joxal jëmale dox bi ci kanam.
Mooy amal benn point boo xam ne dafa concerner volet 2, journée de sensibilisation ak journée de renforcement de l'éclairage public bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci samedi 7 bi ak ci dimanche 8 bi. Waaye ci bis boobu, liñ ci mën a tënk mooy ci ñaari bis yëpp bu ñu ko dajalee, mouvement bi taal na ci lu toll ci 48 lampes. Ci biir 48 yooyu, juróom-ñett yu bees la yoo xam ne mouvement bi ñoo ko taxawal, muy lampe yu bees. 40 yu ñu réfectionné la, lampe yi mbedd yi la yoo xam ne dañoo amoon jafe-jafe tàkk, muy panne wala yu demee noonu, mouvement bi réfectionné ko, ak 18 lampes yu nga xam ne dafa nekk ci axe principal Kër Cheikh, Kër Baye Laye, yoo xam ne dañ ko defal entretien, ndax dafa amoon saleté ak gunóor yu nga xam ne ñoo teewoon mu tàkk. Defar nañ ko entretien ba lampe yooyu ñu ngi tàkk bu baax. Deuxième point bi dafay concerner la sensibilisation. Ci biir sensibilisation boobu noonu, 63 foyers sont touchés. Donc nous avons visité 63 foyers. Ci biir 63 foyers yooyu, séddale nañ leen ci lu tolloog 2000 masques yu nga xam ne dañ leen koo may ngir lu jëm ci wàllu fagaru ak aaru jëm ci jàngoro ji nga xam ne mooy ji nga xam ne moo lëmbee réew mi fi nu toll nii, mu jàngoroy coronavirus. Ci biir loolu ñu ciy amale ab taxawandi di gën a ñaaxaat suñu bopp, di gën a ñaaxaat ñun ñi nga xam ne fa lañ jaar yëpp, ñu gën a tënkuwaat ci yu docteur yi wax, ñu defar suñu toogaay, di takk masque yi, di utiliser les gels hydroalcooliques yi nga xam ne docteur yi ñoo ko suggéré pour ñu di ko utiliser. Ñu tàmbalee ko ci ñun, parce que message boo ko joxee wala ngay def sensibilisation, yow yaa war a joxe exemple bi, nit ñi ngay waxal mën di roy ci yow. Donc ci loolu def nañ ci jéego yooyu nga xam ne wax naa ko ba pare. Leneen li nga xam ne moom lay tëjee mooy interpellation yi nga xam ne kër yi ñu jaar ak gox yi ñu visité defal nañu ko, muy seen ñaxtu bopp yoo xam ne ñoom ñoo ko remarqué, def xamal ñu ko ngir ñu war leen koo jàllale, ñëpp dégg ko, ba autorité bu ko dégg wala bépp bienfaiseur wala ki nga xam ne moo fi nekkal état wala ñi ko jege, ñu mën leen a jàllale message boobu noonu mu dugg ci seen nopp bu baax. Ci loolu mën nañ ci jàpp wàllu mbënn mi, ndax ñun ñëpp gisal nañ ko suñ bopp. Zone Paris bi ci biir ndox mi sonal na leen, te loolu depuis daaw problème la boo xam ne il y a aucune solution qui a été proposée dans ce sens. Du lu état def, du loo xam ne it mouvement jugoon na def ko. Donc loolu ñun buñ ci mënee taxaw déjà war nañ ci mën a def jéego, keneen ku ñu ciy roy jëm ñu cee roy. Leneen li nga xam ne moo ci topp mooy wàllu xëyum ndaw yi, parce.
Parce que benn pas wax na ma ko ci biir ni bu ñu mënee jàllale message boobu, comme que fi mu toll nii les gens nous portent oreille, nit ñi ñu ngi ñuy déglu, te li ñu wax dinañ ko dégg, dinañ ci def jéego. Wàllu xëyum ndaw yi, nee nañ bu ñu amee ku leen ci jàppale, loolu soxla nañ ko bu baax. Bi nga xam ne moom laay tëjee moom mooy defe naa fii ñu taxaw muy tali bi, parce que tubaab day faral di wax ni une image vaut 10 000 mots. Caméra bi bu tourné léegi ngeen gëstu xool, di ngeen gis état bi nga xam ne tali bii ñu taxaw ci la nekk. Te fii dama ko ni ma koy faral di waxee, benn voie principale la Kër Cheikh am, muy voie boo xam ne moo ratissé diggante Kër Baay Laay ak Kër Cheikh. Donc mu doon point yi nga xam ni tënku naa ci doon ko jàllale, mu doon loo xam ne nit ñi ci seen jëmmi bopp noo ko doon joytu, mu doon nammeel yoo xam ne am nañ ko, mu doon loo xam ne ay soppite la yoo xam ne bëgg nañ koo noté ci koñ bi.